Booy gouverner ay nit, da nga koy tàmbalee ci ñi néew doole. Waaw, boo yilif ay nit, da nga koy tàmbalee ci ñi gën a suufee. Bu ko defee nag door a dem ci kaw. Waaye boo ko bëggee tàmbalee ci kaw bëgg a wàcc rek, soo moytuwul problème ngay am. Waaw, ndax li tax mooy bala ngaa dajal dunduk ñooñu, boo moytuwul sa temps yëpp da nga ko def ci ñoom. Waaw kay, ndax seeni bëgg-bëgg yaatu. Bu dee ñi ñàkk nag moom seeni bëgg-bëgg yaatuwut, ndax ñaar rek lañ soxla. Bu ñu xiifee nañu lekk ba rek, bu ñu tawatee nañu faju. Ok, ñee nag daa am leneen lu ñu soxla. Moo tax dëgg-dëgg bi tàmbalee sa nguur ci ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole, loolu lu am solo la. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, te it ni mu ko doxalee wax dëgg Yàlla lu ama am solo la, ndax laal na ci diine. Ndax li tax mooy état ñetti mbir lañu ko jox. Dañ koo jox yor yar, jox ko jaasi, jox ko alal. Yar bi mooy ku jàdd yoon mu duma la, comme nii mu def nii léegi couvre-feu bi ni mu demee. Jaasi ji mooy ku rey bakken tey ko ñu faat la, mooy peine de mort. Naka noonu itam li ñu tudde baytil maal moo fi am léegi, caisse moom la ñuy dippee caisse noire rek.
Caisse noire.
Waaw kay, nga xam ne alal yooyu, ndimbal yooyu moom du dugg ci budget réew mi, maanaam ci caisse noire la jëm. Loolu sax defe naa député yi woote na, votel nañ ko ngir renforcer dooleem ci loolu. Nga xam ni Covid 19 bi amul kenn ku ci am xalaat ku dul président, mooy exécuter lépp.
Gisoo ni waroon naa tudd caisse blanc.
Jeex na. Bon, caisse blanc bi nag la waroon tudd, ndax baytil maal moom ba mu ko nekkee caisse blanc la lay tekkee. Ndax xam nga caisse blanc moom boo ko tuddoon, maanaam kon secret d'état du am. Waaw kay, ñoom li na ci biir bëgguñu kenn xam ko, waaye rafetlu na mbir mi ni mu demee. Kon nag wax dëgg Yàlla itam loolu, ñi nga xam ne ñoo koy séddale nag, nañ ci ànd ak ngor googu rek, bu ko defee nag jox ko ñi nga xam ni de coow bi moom mënu cee ñàkk.
Am na coow de, am na coow bu
Ndax li tax mënu cee ñàkk mooy loo gis mu am coow rek, ngore di da caa dugg. Ndax ki nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla, Oustaz Lamine, am na ñoo xam ni danañ nuru ñu am te dinañ sonn sax, waaye fa leen nit ñi di teg seen ngor war na leen faa bàyyi. Tey am na, maa ngi seetaan benn waay ndeysaan, nee na buñ ma joxoon séddale mi ku étage doo bokk doo am. Ma ni ko déet waay sëñ bi, ndax xam nga tamit.
Ah, jaaduwul.
Waaw kay, xam nga yu mel noonu itam bu la fa nit ñi tegee rek, lu mu métti métti rek na nga fa toog te sant ko sunu borom. Bu ko defee nag yi nga xam ñi nga xam ne ñoo la gën a suufe ci wàllu dundin, ñoom lañ jàpp. Su ko defee nag am na yoo xam bu ñëwee rek ñuy fexe bay jiital ñooñu, ndax taawun boobu wax dëgg Yàlla lu am solo la te lislaam andi na ko, ndax toogaayu nit ñi xaw na metti fi ne, seen xel jàq na, seen xol lëndëm na, te wax dëgg Yàlla kenn ku ne yaa ngi xool sa ëllëg nangam nangam. Te bu ñu xoolee itam wax dëgg Yàlla, Oustaz Lamine, ñu entre parenthèse rek, suñu mbokk immigré yi ñu mat a ñaanal lañ.
Dëgg la.
Te it seen am njariñ ci société bi jamono jii nga koy xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, fii ne boo xoolee lu bare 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 ndeysaan taxaw na. Kon seen njaboot googu ñoo gën a gën a gën a gën a gën a mat a bàyyi xel.
Mat a bàyyi xel.
Waaw, seen njaboot gi ñoo ñu gën a mat a bàyyi xel. Waaw kay, ndax ñoom itam wax dëgg Yàlla yëf yi métti na ci, ndax ñoo leen tane. Ndax ñoom dañ leen a quarantaine complètement.
Dëgg la.
Nga xam ne génnatuñ seen i kër, defatoon lekk ngay dem mën a jëli, te xam nga ak keeset bu dee da nga cey jëlee rek te doo ci def. Bu yàggee na nga noonu. Kon nag wax dëgg Yàlla état bi moom
Ak kii handicapé yi aussi, ñoom ñi nga xam dañ doon yelwaan, xëy na léegi kuy yelwaan sax da nit ñi dañ
Jeex na. Moo tax sëñ Lamine, bu ñu replier yooyu tuuti, da ngay gis ni même comme li nga wax léegi ci mbiru jumaa yi ni ñu ko tasaaree, maanaam ku ne fa nga ne mën nga faa julli, mën naa nekk. Waaye boo gisee dajaloo bi suñu borom bëgg ko, mooy miineel bi amoon ci diggante bi. Fii ne am na ñoo xamante ni bii ban gëjee gisante mooy ajuma ja ñu mujjee daje ci jumaa ji.
Dëgg la.
Kon nag bu ko defee miineel googu day daal di dem. Waaw, cofeel googu day daal di commencé di néew doole. Su ko defee loolu rek a tax lislaam bëgg dajaloo. Waaye jaamu Yàlla gi moom fu nu ko joxee baax na. Waaw kay, wal furqatu adab. Bu ko defee nag kon teqalikoo googu maanaam mbugul rek la, maanaam musiba rek la ñu mën a jural. Kon nag loolu itam ñu ngi ñaan itam nangam nangam ak nangam. Bu ko defee itam nu ñu ko gën a mën a yolomale ba noppi organiser ko ba nga xamante ni dinañ ci mën a jullit yi nan mën a delluwaat ci seen ay yitte. Donte le nag wax dëgg Yàlla foo ko war a waxee rek, waaw, na nga ko waxee foofu, ndax kàddu moom du lu ndaw.
Dëgg la.
Waaw, kàddu du lu ndaw.
Léegi sëriñ bi, bu ñëwaatee si wàllu ceeb boobu, ba si sax facture courant yi, defe naa tamit am na fu ñu wax ni bu fekkee ni romb ko, état moo lay fayal sa facture courant, par exemple 50 kilowatts jëm suuf. Loolu gars yi ñu ngi ko doon ci xayma si 25 000 yooyu. Bu fekkee daal sa facture ëppul 25 000, 30 000, defe naa état moo lay fayal. Loolu lépp état def na ko.
Waaw.
Mais ceeb bi dañu wax ni Maanaam ceeb bi tur rek la. Waaye boo xoolee ceeb bi taxu kaa am solo. Ndax li ñu séddale ci quartier yi, mujj gi am na chef de quartier yoo xam ni wax nañ ni dañu gedd. Léegi c'est-à-dire du question gedd, mais dañ ko delloo ndax loolu mun ñu ko séddale. Ndax dañuy bañ ku leen jaxaseeg seenaw askan. Léegi nag yow loolu noo ko gisee, ndax 1000 milliards yu ñu préparé pour def ko ci ceeb. Te wax dëgg wala ci dund, da ngay wax dund ndax ceeb la ak la muy àndal. Mais léegi ak niñ ko doon tuddee, ñi yaakaar ni dinañ am lu mu ndaw ndaw.